Asalaamaaleykum mbokki patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi di Sénégal. Waaw, jamono bi ñuy wax nag, wax dëgg Yàlla, du jamono yi sax def li ñuy def nii, du jamono ji. Yàlla xam ne ne jamono bii nii jamono yi yeneen yitte la jëm ci mbirum bis bi nga xamante ni benn bis la ci àdduna bi, bis la boo xamante ne ni bis bi àdduna bi yëpp bokk la, bis la bi nga xamante ne ni bisu waajtaay la, bisu farata la, dox ci farata la, te mu jëm ci wàllu tabaski. Ñu ciy profité nag di ci baalu ñëpp àq, waaye nag di baal ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu ñun ñëpp baal ñu, ñaan Yàlla mu bañ ñu toppee dara dara, ndax ku Yàlla topp jàpp la. Di ñaan it Yàlla ñëpp ñi nga xamante ne ni am nañ soxla ci li jëm ci bis bi wala sax du ko jéggi, Yàlla fëgg seen bopp, fajal leen soxla yooyu ak nu soxla yu mën a toll. Ñu ngi koy ñaan nag ci barke Alxuraan, di ko ñaan ci barke suñu yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ni ma leen ko waxee léegi rek, bis bi bis la boo xamante ni wax dëgg Yàlla Sénégal ak àdduna wërngal këpp ñi ngi tal leneen. Bisu jàmmante la, bisu saafonte la, bisu balante àq la, bisu yaa ngi dégg fëgg lépp loo xamante ne ni njàqare la woon ak tiis wala naqar wala yu demee noonu. Bisu dindi ko la, bisu teggi ko la, bisu sax fàtte ko la, bisu jàmm sant la. Waaye dafa fekk ne nag Yàlla moom ay nattoom mën naa ñëw ci waxtu wu ne. Mooy Yàlla daf ñu nattoo ñu am ay njiit yoo xamante ne dëgg-dëgg matuñu njiit, te boobu ba léegi nag ñu ngi koy confirmer. Saa bu ñu xëyee rek ñuy gën a gis ni Yàlla natoo ñu ay nit yoo xamante ne nii matuñu njiit, duñu dara njiit. Ndax jamono bii ñu toll, rawatina ñun suñu réew mi nga xamante ne mooy Sénégal, mu réew moo xamante ne àdduna yëpp seedal nañ ko li nga xamante ne moom mooy hospitalité am, démocratie am, comme ni ñu koy waxee. Sénégal muy réew moo xamante ne àdduna yëpp seedal nañ ko dal, seedal nañ ko c'est-à-dire waxtaan, seedal nañ ko laayante biir, seedal nañ ko jàmm. Mu am ñoo xam ni dem nañ ba jàpp ni bu asamaan doon wàcc sax dañ ko téeg seeni loxo ñoom. Ñu dem ba jàpp ni sax Yàlla amatul, ñoom ñooy seen yàlla yi bopp, ñoom ñooy yàlla yi sénégalais yi. Ba tax na bis bii nga xamante ne mooy bis bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla waroon nañ ci jël yenn décisions yi wala yenn amoon ci yenn taxawaay yu dul di maanaam fitnaal ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Sénégal. Li ma bëgg a wax mooy jamono bii may wax ak yéen, ki nga xamante ne moom mooy juge Issa Ndiaye te mu àtte woon dossier wu Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi ci 1er juin bi passé, yoon mayoon leen 15 jours, 15 jours, 15 fan ginnaaw bi décision bi génne, bi acte bi génne, 15 fan la yoon may juge bi ngir mu décider day valider définitivement, day confirmer définitivement décision bi wala du ko confirmer. Waaye ñu gis ni 10 fan yooyu presque jàll na ba presque ñu ngi dugg ci weer. Waaye ñu bàyyi ba jamono bi nga xamante ni Sénégal yëpp war a ànd doon benn say, doon benn famille, doon benn kër, dégg nga maam, war a jàmm sante, ñu fas yéene xañ Sénégal li nga xamante ne moom mooy seen mooy bési mbégte boobu ñu wax, ñu fas ko yéene xañ Sénégal. Ndax juge bi daal dinay prononcé wu ci li nga xamante ne mooy verdict bi, daal dina koy confirmer, daal dina koy valider.
Même su fekkee am na sew-sew bu mu ci dugal, daal di ci dugal provisoire, c'est-à-dire provisoire moo xamante mooy loo xamante ne nii c'est pas confirmé, provisoire la moom, maanaam dafa jàppangum ni, dafa wax gum ni Ousmane Sonko dañ koy tëj kaso, dañ koy jël yi ñëw tëj ko bu fekkee nangu la ñëwal boppam. Ci jamono bii la juge bi génne loolu. Juge bi dafa xaar ba sénégalais yi nekk ci farataay tabaski, mu daal di yëkkati fitna boobu. Te nag du kenn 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 ku dul Macky Sall, du kenn ku dul Macky Sall, ndax Macky Sall moom moo jàppal benn genre haine la jàppal askanu Sénégal. Macky Sall moo eenal askanu Sénégal, moo jéppi askanu Sénégal, da nga maam, moo bañ askanu Sénégal ba yéenewu leen sax benn fan ba ñu war a mën a toog en famille daal di partager. Macky Sall yéeneetul loolu sax Sénégal. Moo waral fa mu nekk foofu sa Màkka, moom ànd ak soxnaam, dégg nga, di dund jàmmam, mu daal di yabal juge bi na ko xañal sénégalais yi bis bi nga xamante ne benn la ci at bi, xañ leen ko buñ ci am jàmm. Lii mooy li nga xam ni moom moo xew tey jii may wax ak yéen. Juge bi bàyyi ba bésu tabaski muy prononcé wu ci loo nga xamante ne nii bi mu ko buñ ci waree prononcé wu war na mat na 15 fan, defu ko. Mu bàyyi ba sénégalais yi soxla seen bopp, mu ñëw ne leen da leen di xañ seen jàmm jooju. Lii moo xew ci réew mi. Man nag may woo patriote yi, wax dëgg Yàlla nag maa ngi jéggalu ci kàddu yi may yëkkati, ndax dëgg-dëgg du woon jamono bi, du woon waxtu bi, du woon moment bi. Maa ngi ciy jéggalu nag bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy patriote yi, ndax man patriote yi laa sañ a waxal, ndax ñoom patriote yi kat ñoom ñoo jàpp ni ñoom Sénégal tey dafa soxla ay doomam ñu jug taxaw ginnaaw militaires yi. Ginnaaw militaires yi ñii wooye seen bopp patriote te doon ay civil, man dama jàpp ne ñoom ñoo jàppee seen bopp tey ay dëggi dëggi sénégalais. Ñoom ñoo xam ni Sénégal woote na ngir ay doomam jug taxawu ko, comme ni Chine woote woon ay doomam jug taxawu ko, comme ni yeneen dëkk yi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo ngay dund taw feex wootee woon seeni doom jug taxaw. Noonu la Sénégal wootee, ñi nga xamante ne ñoom ñoo woowee seen bopp patriote, ñoom ñoo jug pour wuy si woote bi nga xamante ne Sénégal woote na ko. Moo tax man ñoom laa sañ a waxal, di leen jéggalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi ma yëkkati, ndax lu jamono bi. Man mii di wax ak yéen, Yàlla dafa dogal tey laa tabaski, tey laa julli. Waaye lii nag mënuñu koo ñàkk a wax. Beneen jàngat nag bi ma ci am moom mooy Yàlla ba léegi nag mu ngi ànd ak ñun. Loolu dama bëgg aussi ma préciser ko, ñëpp xam ko. Patriotes yi, ba tey Yàlla ñun la àndal. Lu tax ma wax leen loolu mooy juge bi li tax mu wax provisoire, moo tax ma jàpp ne Yàlla dafa ànd ak ñun ba tey. Parce que juge bi mënoon na ñëw rek daal di ne décision bi confirmé naa ko, ñoom ñu dem jëli ji Ousmane Sonko. Ndax jamono jii may wax ak yéen, bu fekkoon juge bi dafa wax ni confirmé na ko nag tout simplement, kon tey procureur bi moom mun naa bàyyi sax ba suba mu dem julli ji juma, moom procureur bi de ñëw rendi xaram, daal di lakk resam, uuf njabootam, daal di ne policier dem la ngeen jëli ji Ousmane Sonko. Waaye demeewul noonu. Pour leeral, juge bi dafa dugal ci décision bi li nga xamante ne moom la ñuy wax provisoire. Provisoire mooy loo xamante ne dañ ko jàppangum, c'est pas confirmé, dañ ko jàppangum. Man nag loolu ma jàpp ni loolu c'est-à-dire def defu Yàlla la, ndax provisoire boobu ñun patriotes yi dinañu may ñu waajal, comme ni ko Ousmane Sonko waxee démb. Provisoire boobu mu ci dugal, ah, mënoon koo confirmer te confirmer wu ko, kenn xamul nag lu tax confirmer wu ko ba tey. Provisoire képp la wax. Kon patriotes yi xam leen ni ñun kon Yàlla mu ngi ñuy alerter pour ñu waajal. Yàlla mu ngi ñuy alerter pour ñu waajal. Man dama jàpp ne Yàlla moo ñu may temps boobu, moo téye loxo juge bi wala moo wëlbati xelu juge bi ba juge bi dugal ci provisoire. Mooy maanaam en attendant, c'est pas confirmé, en attendant la. Dégg naa nag yenn patriotes yi di wax ni way juge bi confirmé na ko. Non, confirmation amagul, provisoire la. Bu ngeen demee lire texte bi di ngeen ko ci gis, provisoire la, dara ne confirmé, c'est-à-dire moom nañ jàppangum. Man ma jàpp ne nag loolu def defu suñu borom la, Yàlla wëlbati xelu juge bi mu def ci provisoire pour ñun patriotes yi ñu waajal. Ndax nag ñu nangu ko wala ñu bañ ko, Ñu bëgg ko wala ñu bañ ko, mu neex ñu wala mu naqar ñu, Ousmane Sonko la Yàlla tànn. Ousmane Sonko moom la Yàlla tànn ci njiit boo xamante ne nii ñëpp seere na ni njiit bu màndu la. Moom la Yàlla tànn de, Ousmane Sonko moom la Yàlla tànn. Loolu moom dañ koy bëgg mbala ñu bañ ko, ñu ànd ci rek wala ñu bañ cee ànd, mais loolu la Yàlla dogal. Ndax nag ñun Sénégal demoon nañ ba jàpp sax ni képp kuy def politique baaxoo, te du dëgg. Ñun demoon nañ ba politique, suñu politiciens yi gëmloo ñu woon ni képp ku nekk ci seen politique bi baaxoo, te looloo waral ba léegi ñu topp Ousmane Sonko bëgg ko saltel, parce que loolu lañu gëmloo Sénégalais, képp kuy def politique baaxoo, te loolu du dëgg. Politique Seydina Mohamed def na ko. D'ailleurs sax moom mooy politicien bi gën a mag ci histoire àdduna, Seydina Mohamed. Loolu du samay kàddu, nasaraan ci nga xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yonent bi, gëmuñu Seydina Mohamed, waaye ñoom ñoo ko seddeel. Nasaraan si ñoom ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, ñoom ñoo seddeel ni Seydina Mohamed moom mooy politicien bi gën a mag ci histoire àdduna. Ñoom ñoo ko seddeel. Kon Seydina Mohamed def na politique, ndax l'islam ci boppam politique la. Kon képp kuy def politique rek nekkoo nit ku bon. Ñoom ñoo jël li nga xamante ne mooy yëfu bandi daal di koy tuddee politique, parce que ñoom li ñuy def yëfu bandi la, yëfu woyu la, yëfu saay-saay la, mais du politique. Ñoom loolu ñu jël daal di koy tuddee politique ba pare forcé ko Sénégalais yi, mais ñoom li ñuy def du politique. Li xew nag mooy li waral li nga xamante ne mooy décision bi. Man yaakaar naa ne loolu ñëpp war nañ ko xam, ndax génn Ousmane Sonko bi démb moo waral décision bi ngeen di gis. Lu tax? Ndax Macky Sall, maa ngi ko doon waxtaan ci sama live bi keroog, Macky Sall dafa dugal ay milliards ginnaaw bi mu maanaam nekkee li mu nekkee Sénégal, ginnaaw bi mu ko nekkee, maanaam fas yéene nekk dictateur, fas yéene toog ci kaw Sénégalais yi, jaay leen doole, yaa ngi dëgg, def fi lu ko neex ci réew mi, nekk fi buur. Ginnaaw bi mu tegee programme am boobu ba pare di ko doxal, dafa jël ay milliards moom Macky Sall. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, maa ngi ñëw ci Ousmane Sonko waxtaan bu démb bi. Mu fay ay milliards à l'international, fay ay avocat, fay ay journal, fay ay média pour ñu décorer li nga xamante ne mooy image am, gëmloo àdduna que ni moom Macky Sall nit ku baax la, moom moo gën ci Sénégal, dégg nga maam, moom la Sénégalais àndal, bu dul moom du kenn fii Sénégal. Loolu la gëmloo tubaab yi. Waaye il s'est aperçu que loolu yëpp yàqu na. Il s'est aperçu que loolu yëpp yàqu na. Dégg nga, milliards yooyu perte na ko, deram bu mu doon jéem a rafetal mujj naa ñaaw ci bëtu tubaab bi. Ndax li koy confirmer, parce que loolu ñun yàgg nañ ko xam, yàgg nañ ko wax, mais moom Macky Sall musu koo nangu. Li tax mu nangu ko nag mooy démb bi mu yónnee, barki démb bi mu yónnee Aïssata Tall Sall, mu dem jàmmaloog tubaab yi, jàkkaarloog tubaab yi, wax fa ay musiba képp, wax fa ay fen yoo xamante ne ni ministre musu koo fen fii ci réew mi. Aïssata Tall Sall, fen yi mu fen keroog ci kanamu tubaab yi, amul diplomatie Sénégal musul wàccee noonu. Aïssata Tall Sall dafa wàccee diplomatie Sénégal ba ci biir foos yi, taxaw di jàkkaarloog tubaab yi di fen ba tubaab yi xamal ko ne da ngay fen, ndax loolu la ko tubaab yi wax. Yàq fa deru Sénégal, yàq fa deru sénégalais yi. Tubaab yi seen bopp dañoo mujjee rus ba gàgganti ko na ko yow li ngay wax Sénégal, ñun Sénégal dëkk bi ñu xam noonu nekkul li ngay wax nii. Loolu la tubaab yi xamal Aïssata Tall Sall, naka ñun Sénégal lañ leen a xamee dal, Sénégal askan bu dal lañ leen xamee, askan bu démocratique lañ leen xamee, dégg nga maam, askan bu pacifique lañ xamee sénégalais yi. Lii la tubaab yi tontu ki nga xamante ne mooy Aïssata Tall Sall, ndax fen yi mu fa fen dëgg-dëgg, fen yi dafa leer ba nga xamante ne tubaab yi seen bopp dañoo yéemu ba mujj ñu téye seen bopp, ñu daal koy tontu na ko yow li ngay wax nii ñun xamee wuñu ko Sénégal. Te d'ailleurs yéen seen dialogue boobu nga xamante ne nii moom ngeen organiser pour bluffer nit ñi, dialogue boobu noonu ñi fa waroon a teew teewuñu fa. Yéen dialogue boobu kon lan moo tax ngeen organiser ko? Parce que am na ñeneen ñu organiser beneen dialogue à côté pour contrer yéen seen dialogue. C'est parce que seen dialogue bi li nga xamante ne moom mooy dialogue dëgg nekk ko. Lii la tubaab bi tontu Aïssata Tall Sall. Yamuñ si loolu, ñoom tubaab yi ñu ne ko Macky Sall troisième mandat bu mu bëgg a forcer Sénégal te constitution bu Sénégal tere ko ko, loolu moo indi problème yi am ci dëkk bi. Lii la tubaab bi tontu Aïssata Tall Sall. Dégg nga, Macky Sall nag bi mu seetaanee loolu, bi mu déggee loolu, xam ni nag moom dëgg-dëgg moom maanaam à l'étranger yàqulu na fa. Te daf ko combiner en même temps, daf ko combiner ak aji Màkka bii mu dem, parce que Macky Sall aji Màkka bii mu dem nii politique képp la, politique képp la. Parce que ginnaawu pied bi nga xamante ne mu ngi koy perte Sénégal, moom Macky Sall ci xelam bu gàtt, Nee na su ma yónnee Aïssata Tall Sall mu dem ci tubaab yi, yóbbaale li nga xamante ne mooy seen livre blanc boobu nga xamante ne ay fen kese lañ ci bind, yàq deru Sénégal kese lañ ci bind, parce que ñoom dañoo jàpp ni deru Ousmane Sonko lañ doon yàq, te fekk na yàq luñ deru Ousmane Sonko, deru Sénégal lañ doon yàq. Ñoom Aïssata Tall Sall bi mu demee toog ci tubaab yi, deru sénégalais la doon yàq, di jiñ sénégalais ay salafiste, di leen jiñ ay jënd armak lu ne mu wax fa ba tubaab yi loolu soxe leen. Ñu ne ko yow li ngay wax nii ñun xamuñu ko ci Sénégal, wax ñu leneen, mais li ngay wax nii ñun xamuñu ko ci Sénégal. Sénégal, Afrique ba mu daj, depuis toujours moo fi nekkoon référence en matière de démocratie, moo fi mës a nekk référence en matière d'hospitalité. Dégg nga, Macky Sall nag comme dafa prévoir woon combiner ñaar yi, yónni Aïssata Tall Sall mu dem yàq deru Ousmane Sonko ak waa Pastef, waaye mu dem fi nga xamante ne moom mooy Màkka pour mën a, yaa ngi dégg, faire les yeux doux ñi nga xamante ne ñoo ne ci biir réew bi. Ay Macky Sall aji màkkam bii mu dem ànd ak soxnaam, jubluwu ci lu dul, yaa ngi dégg, jéem a dox ci kaw xelu sénégalais yi nekk ci biir réew mi, parce que xam na ne jamono jii mouvement bu ëpp doole bokk na ci, en tout cas bokk na ci mouvement yi ëpp doole yoo xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Pastef jamono bii ak Ousmane Sonko, mooy nitu diine yi, même bu fekkee kilifa yi wanewuñu seen bopp. Macky Sall xam na loolu, parce que renseignements généraux mi information yëpp lañ ko indil à temps réel. Xam na ni jamono jii ñi yëngu ci wàllu diine biir Sénégal, ñoom ñëpp Ousmane Sonko lañ àndal. Mu ne nag kon xaaral ma dem Màkka, su ma demee Màkka dinaa mën en même temps Aïssata Tall Sall nekk fële ne di liggéey liggéey bi ci wàllu tubaab bi, man ma liggéey ko ci wàllu réew mi. Waaye malheureusement pour moom Ousmane, moom Macky Sall, Ousmane Sonko daf ko sut. Mooy li may wax toujours rek, Ousmane Sonko, Macky Sall, Ousmane Sonko dafa nekk ci biir palais bi toog, Ousmane Sonko dafa dem toog ci biir palais bi di xaar Macky Sall, te Macky Sall xamul loolu. Ousmane Sonko démb génn def waxtaan boo xamante ne nii amul ko ko rafetlewul ci Sénégal. Waxtaan bi Ousmane Sonko def démb amul ko ko rafetlewul ci mim réew, amul. Man dégg naa ñoo xamante ne sax ay farouche opposant lañ ci Ousmane Sonko, parce que normalement Sénégal ku fi doon opposant, Macky Sall nga war a nekk, nga war a def opposé. Mais ñi nga xamante ne sax ñoom dañoo bàyyi Macky Sall fële dem di opposé wu ak Ousmane ci Ousmane Sonko, ñoom démb sax dañoo nangu waxtaan bi nga xamante ne Ousmane Sonko waxtaan na ko démb. Ousmane Sonko dindi li Macky Sall tegoon comme plan ba mu set wecc. Macky Sall demu màkkam bi démb, Ousmane Sonko daf ko dindi ba mu set wecc ci waxtaan bi mu waxtaan démb, mooy bi muy nettali li nga xamante ne nii moom mooy mbir mi jëm ci wàllu tabaski. Ba daal koy moom Macky Sall sax, Ousmane Sonko daf ko waaraale ci Makka googu mu dem, Ousmane Sonko waaraale ko ci, daal ko ci ñaanal ne ko yàlla na la Yàlla nangul sa aj, parce que Ousmane Sonko xam na ni Macky Sall demul aji ndax dafa ragal Yàlla, xam na ni Macky Sall demul aji ndax dafa bëgg, ndax dafa doon dëgg dëgg jullit, ndax dëgg dëgg jullit doo doon franc-maçon, dëgg dëgg jullit doo am xaritu góor jigéen, dëgg dëgg jullit doo bokk ci ay lobby góor jigéen, dëgg dëgg jullit doo fréquenté ay góor jigéen ak ay franc-maçon. Ousmane Sonko xam na loolu, moo tax mu ne ko, mu ñaanal ko ne ko Yàlla na la nangul li nga xamante ne mooy sa aj boobu. Parce que Macky Sall, Ousmane Sonko xam na ne Macky Sall bi mu dem makkam boobu noonu duwul ni dafa ragal Yàlla moo tax mu fay dem, waaye askanu Sénégal la doon rogo jeeru. Lii nag moom moo indi njàkkare ci Macky Sall, indi njàkkare ci ñoom ba ñu génnee li nga xamante ne moom mooy seen verdict bi. Ndax nag verdict bi baaxul de, verdict bi baaxul de, verdict bi baaxul. Ñoom xam nañ ko, moo tax ba léegi mënuñu ko exécuter. Li leen tere exécuter verdict bi bokk na ci askanu Sénégal taxaw bi mu taxaw ne leen loon laal Ousmane Sonko, bokk na ci. Waaye bokk na ci dem ni verdict bi baaxul, ndax verdict bi ñàkk a baax gi mu ñàkk a baax moo tax 15 jours yi nga xamante ne moom la leen loi bi mayoon pour ñu confirmer verdict bi, valider ko, defuñu ko. Te bu fekkee dañoo yegg ci situation bu mel noonu, verdict bi dañ koy yóbbu cour de cassation. Verdict bi jamono bii day dem cour de cassation. Ay avocat Ousmane Sonko dañoo war a dem cour de cassation attaquer li nga xamante ne mooy verdict bi, parce que temps bi nga xamante ne moom la leen loi bi mayoon pour ñu exécuter ko, valider ko, temps boobu noonu jàll na, mooy 15 jours yu njëkk yi. Lii nag wax dëgg Yàlla mooy situation bi nga xamante ne moo fa am. Dëgg nag, dëgg dëgg nag, du woon waxtu bi, du woon heure bi, du woon waxtu bi, waaye nag il faut être réaliste.
Il faut être objectif, ndax c'est une question d'avenir, c'est une question de voilà, de sécurité nationale, c'est une question, yaa ngi dëgg, de survie d'une population, de survie d'un pays. Parce que Macky Sall dafa jaay Sénégal ba pare, livré ko moo ko dese. Ousmane Sonko moo taxaw, moo tax Macky Sall ba tey livré wul Sénégal. Ousmane Sonko moo tax ba tey Macky Sall livré wul Sénégal. Macky Sall jaay na Sénégal ba pare, gaz beeg pétrole beeg lépp la jaay, lépp jaay na ko. Livraison bi, Ousmane Sonko moo teg tànkam, moo tax Macky Sall ba tey livré wul Sénégal. Te di ngeen xool, ñaan moo ko Yàlla nag, Yàlla nu ci Yàlla musal, mais bés bu affrontement amaatee, di ngeen gis ay militaire tubaab dugg biir Sénégal. Man maa leen ko wax, intervention internationale dina am ci dëkk bi, parce que nag Français yi dañoo investir ci gazu Sénégal. Récemment Macky Sall dem na fa, Emmanuel Macron jox ko ay milliards. Dégg ngeen ko, Emmanuel Macron moo ko waxal ci gémmiñu boppam, Macky Sall mosu koo wax. Emmanuel Macron moo wax ci làmmiñu boppam que ne jox na Macky Sall ay milliards, soi-disant daf koy jàppale ci mbirum environnement. Déedéet, sunu gaz bi moo tax mu jox ko milliards yooyu. Te sunu même gaz bii moom la Emmanuel Macron promettre Allemagne. Gazu Sénégal bi moom la Emmanuel Macron promettre Allemagne, parce que Allemagne jamono bii daf leen menacé ne day génn Union européenne, parce que ñoom dañoo am problème mu gaz, ñoom Allemagne yi, parce que accord Union européenne yi permettrewul Allemagne mu dem jënd gaz fu ko neex. Allemagne nag ñoom menacé nañ Union européenne que ni dañuy génn Union européenne. Emmanuel Macron génn na leen noonu: bu leen dem, toog leen, ñun dinañ jël suñu gaz jox leen. Te France amul gaz. France, ku leen xam-xam ni amuñu dara, weñ sax amul seen réew, weñ, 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 fer amul France. Bu fekkee Emmanuel Macron dafa promettre Allemagne yi gaz, gazu Sénégal bii la leen promettre, parce que du gazu Algérie bi, parce que Algérie jël nañ seen indépendance, ñoom ñoo moom seen gaz, ñoo koy gérer seen bopp, ñoo koy jaay seen bopp. Du gazu Qatar bi la leen di promettre, parce que Qatar day jaay gazam. Allemagne mën na leen jënd gaz comme ni ko France di jëndee ci Allemagne. Non, non, promettre leen gazu Allemagne, gazu Qatar. Promettre leen gazu Russie, parce que mënatul jot ci gazu Russie. Gazu Russie bi bu ci bi France di am, mu ngi koy jëndee ci Inde ak Chine, te trois fois wala quatre fois le prix la koy jëndee, parce que Inde day dem Russie jënd ko fa, ñoo Chine dañuy dem Russie jënd fa gaz, ñëw jël gaz bi jaayaat ko France, te bu ñu koy jaay dañ ciy teg ay intérêt, mu leen di revenir à quatre fois le prix bi nga xamante ne moom lañ ko doon jëndee ñoom directement ci waa Russie. Te Américains yi ñoo leen ko xañ, ñoo bombardé li nga xamante ne mooy pipeline yi. Kon Emmanuel Macron, bu fekkee dafa taxaw de façon ouverte mu promettre Allemagne ay gaz, gazu Sénégal bi la ko permettre, ndax Sénégal novembre bii nii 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 nii, dans 3 mois Sénégal dina commencer commercialiser gazam. Loolu na ko ñëpp xam. Dans 3 mois laa wax, Sénégal dina commencer commercialiser gazam, te gaz boobu na France yaakaar pour jox ko Allemagne yi pour ñu mën a maintenir seen Union européenne boobu, parce que ay mondialiste lañ. Lii laa bëggoon jàllale ko message, di leen jéggalu nag, ndax du waxtu bi, wax dëgg Yàlla du waxtu bi. Mais nag il faut que nag ñu réaliste, il faut que ñu nekk ñu objectif. Tabaski bii nii farata la, comme ni xeex bi nekkee farata. Tabaski bi farata la, dëgg la, mais xeex ak Macky Sall tamit noonu la nekkee farata. Ñaari farata yëpp mën nañ leen a boole. Ñaari farata yëpp mën nañ leen a boole. Mën nañoo dem tabaski ji, tabaski suñu tabaski, malgré que du doon comme niñ ko bëggee woon, maanaam tabaski ci dal, parce que Macky Sall xañ nañu ko, yàqal nañu ko, yàqal nañu ko. Macky Sall xañ na Sénégal li nga xamante ne moom mooy seen tabaski, jàmm bi nga xamante ne moom lañ yàgg a ñaan, xañ na leen ko. Ndax bàyyi bañ naan suba la tabaski, muy génnee ay décisions yoo xamante ne ni ay fitna lay indi ci dënnu Sénégalais yi. Loolu mooy xañ Sénégalais yi seen jàmm ci tabaski bi, alors que moom moo ngi tabaski ci jàmm fële nga xamante ne mooy Màkka ba mu nekk. Moo tax nag il faut que ñu réaliste, il faut que ñu réaliste. Waaw, xeex Macky Sall nag ci jaamu Yàlla la bokk. Ñun loolu la ñu gëm, ñun loolu la ñu gëm. Xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk, ñun loolu dañ ko gëm. Waaw, te nag fu leer naññ lañ ko teg, te kenn du ko dindi. Bu dee ci diine la, am na fu mu wéeru. Bu dee ci aada la, am na fu mu wéeru. Da nga maam, bu dee ci ay mbirum àdduna la tamit, am na fu mu wéeru, mooy laïcité, am na fu mu wéeru. Macky Sall xeex ko ci jaamu Yàlla la bokk, comme ni tabaski doonee jaamu Yàlla. Ñun nag dañoo fas yéene combiner ñaar yëpp, ndax moo ñu ci woo. Buñ ci oowuloon duñ ko ci fekk si. Ñoo ko gën a bëgg jàmm fop moom Macky Sall. Askanu Sénégal ñoo ko gën a bëgg jàmm fuuf. Waaye nag gis nga, qui veut la paix Se prépare à la guerre. Te loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Ñun loolu la ñuy Yonent bi jàngal. Yonent bi, bi mu demee ba xam ne jàmm mënatu ko am, dafa jug daas jaas yi xeex. Après si lañ ko may jàmm. Moo tax boroom xam-xam yi ne qui veut la paix se prépare à la guerre. Waaw, maa ngi leen di jégaluwaat encore une fois, di leen ñaanal Yàlla julli jàmm, julli bu dal, julli bu tey, dégg nga, ñu ànd ca xel bu dal, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee démb. Bu ñu kenn stressé, nañu dem julli ci jàmm, dégg nga, profité ci tabaski bi bu baax, parce que benn yoon lay am ci at bi. Bala moo amaat, il faut 365 jours jàll pour ñu dalaat ci bés bu mel nii. Malheureusement nag, Yàlla daf ñoo natoo ay njiit yu bon, ay njiit yoo xamante ne amuñu yërmande si ñun, ay noonu lañ ñu jàppee, dégg nga. Voilà, loolu moo fi xew, te tamit il faut que ñu nangu ko. Waaw, il faut que ñu accepter loolu. Maa ngi leen di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje ba tabaski bi jàll, incha Allah. Jaa ngeen jëf.